Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Képp ki fi tënk, maa ngi koy nuyu, di ko sant, di ko gërëm, di leen dalal jàmm. Waaw, maa ngi nuyu sama doom yi tamit yi assisté fii. Man maay Fatmata Guissé, di la coordinatrice de la commune, présidente des femmes au niveau de la commune, muy Benno Bokk Yaakaar ak APR. Man tamit conseillère laa tamit ci mairie bi ak mairie ville. Ci ndaje bi tey, maa ngi sant jigéen ñi, di leen nuyu. Lu tax ma ñu daje fi tey, dañoo am naqar. Waaw, naqar bi nag ñun ñëpp ñoo ko bokk. Naqar bi nag yàgg na. Waaw, naqar bi mooy dañoo defoon fi suñu plateforme, daal di def fi suñu réunion, def ko fii sax sama kër gi. Ma woo présidente yëpp, ñu réunion ba pare. Bi ñu réunion ba pare, ñu daal di ñuy délégué, muy man ak yeneen ñaari nit. Mën naa citer seen tur ndax ñi fi fekke woon ñu ngi fi, muy kenn ki tudd Dieynaba Tarawore, keneen ki tudd madame Guèye. Léegi ñu ne ñu nañu dem ci maire. Suñu demee ci maire pour wax ko ko mu mën ñoo recevoir. Waaye woo naa ko ba sonn, mënuma koo jot. Ça fait 2 ans léegi wala bu ëpp. Ñoom tamit ne woo nañ ko, jotuñu ko. Man nag dama defa en tant que présidente wala coordinatrice, moom muy maire, su ma ko woowee war naa ko jot, wax ko lu mbiru jigéen ñi, te ma jiite jigéen ñi. War naa ko woo, wax ko ko jigéen ñi lan moo leen di metti wala lan la moo leen neex. Waaye wuyuwuma si. Gannaaw bi loolu paasee, ñoo ñuy taxawal fii benn kii coopérative. Coopérative bi nag bañuñu ko, waaye lu ñu bañ mooy man sama wàllu bopp. Lu tax mu naqari ma mooy jigéen ñi war a bokk bokkuñu, ndax yëgaluñ ko kenn. Seen plan bopp rek la ñu def, def seeni nit, yëgal ko ñooñu, daal di bëgg seen def seeni bureau. Man nag comme noonu la, jigéen ñi ànduñu si. Man lépp lu jigéen ñi nga xam ne booloo wu ñu ànd nekk benn, du ma si mën a ànd, ndax damaa bëgg ñëpp booloo nekk benn, ñu xàccandoo, dóorandoo. Am na benn DER biñ fi taxawal keroog, ñëpp si ànd. Biñ ko taxawalee, defe naa ne ñi fi nekk, ñi fi teewe woon ñu ngi fi. Dañoo posé suñu bureau, xool kan moo compétence, ki nga xam ne yor na compétence bi mën koo téye, ak ñi ko toftal mën koo téye. Defe naa ne bureau baa ngi fii toog, jigéen ñi mën nañ ma koo seedeel. Kon nag bu ñu demee bay taxawal coopérative, en tant que présidente communale, war naa dégg, war naa xam. Waaye dégguma si dara, xawma si dara. Dama demoon seeti sama yaay mu feebar, ma ñëw fekk ñu koy wax. Ma yore fii benn nag benn WhatsApp bi nga xam ne commune bi laa boole lépp lu xew wala lu leen naqari ñu mën ko see wax. Ma dégg nag ñu di ko si wax. Bi ma déggee loolu nag, am na ñu ma woo si suuf, am na ñi nga xam ne nag dama ko wax rek si panel bi pour artu leen, ñu daal di noppi. Ginnaaw loolu nag, ndeke ñoom ñu ngi koy togg si suuf. Ba fan yi passé, dama toog rek, xale bu góor bi nga xam ne moo ko kii, mën naa citer turam, Pape Sey la tudd, moo ma woo, mu dema: "Maire Guissé, ñun de dañuy taxawal coopérative. Coopérative bi, kuy natt 10 000 ngay natt, ku ëppale part yow yaay présidente, yow la ñuy fal." Ndeke ñoom fal nañ bu yàgg. Lii yëgal rek la pour nit ñi kii, dégg nga. Bi loolu passé, moo am ay fan, mooy samedi bee passé, mu woo ma, mu ne ma: "Maire Guissé." Ma ne naa. Mu ne: "Ñun de dañuy def réunion." Ma ne ko: "Réunion lan?" Mu ne: "Réunion générale." Ma ne: "Ban réunion?" Mu ne: "Pour coopérative bi." Ma ne ko: "Waaw." Ma xëy suba, muy dimanche, ñu fomm ko, mu yendoo maa woo, fekk sama téléphone amoon problème. Bi ma gisee appel bi, ma daal di koy woowaat. Bi ma ko woowaatee, mu ne ma: "Fomm nañ ko ba suba." Ma ne ko: "Heureusement, dama la bëggoon wax, man mënuma ñëw, ndax lépp lu jigéen ñi àndul, nekkuñu benn, mënuma see teew. Man dama bëgg lépp lu ñuy def naa ko yëg, naa xam da jigéen ñi yëg xam, ñu àndandoo, nekkandoo benn, defandoo ñun ñëpp benn. Waaye bu fekkee ne nag ànduñu nekk benn, man loolu mënuma ko." Dama defe ne nag comme maire a ngi fii, lu mel ni coopérative ñu di ko teg, mënul wax ne yëgu ko, ndax ki bépp réunion bu ñu mënta def ci mairie bi, maire dañ koy informer. Kon nag maire warul wax yëgu ko, te warul wax tamit affaire kii la. Ah, suñu maire bi, maire Racine Talla la tudd. Waaw, mooy maire commune bi. Waaw, Racine Talla. Ñun lan la ñu bëgg? Man li ma bëgg en tant que présidente, dama bëgg lépp lu ñuy wax ci mbiru jigéen ñi te ma jiite leen, te jigéen ñi am seeni soxla di ma ko wax, di ma ko jooytu, su ma ko woowee naa ko jot. Su ñu waxee seen soxla naa ko jottali. Bu leen mënee fajal, mu fajal leen, bu mënul fajal, mu waxtaan ak ñoom. Man loolu mooy sama bébét, comme maa jiite jigéen ñi. Waaw.
Toogee ba léegi ci mairie bi, est-ce que ndax yéen les femmes de la commune, ndax yéen a ngi gis seen bopp ci doxalin bi muy dox?
Ah, loolu moom laaj ko jigéen ñi, ñu ngi fii. Après dina am ñu si wax. Waaw, loolu moom wax dëgg ya, man commission sociale laa nekk, moo ma jox commission sociale. Waaw, man maa yore commission sociale au niveau de la mairie. Waaye commission sociale, man xam naa budget bi lu ñuy woote ñaata la, xam naa lu ñuy génne ñaata la. Waaye rafet na bu ñuy génnee social bi di jëndi, war naa fekke, war naa teewe, war naa xam lu ñuy jënd ñaata la. Waaye loolu yëpp xaw ma ko. Dañuy jënd ba pare ne ma jënd nañu, ñëwal séddale. Loolu laa si am. Su ma ñëwee gis liste, du ma mën a sax jox ñi nga xam ne ñu ngi fii toog. Bés bu ne ñu jooytu ma, ndaxte nag ñu bëri ñu ngi fii, dañuy dégg séddale nañu soble wala pomme de terre, yeneen liste lañ may jox. Comme présidente sociale laa nag, buñ ma joxee liste si commune bi la bokk, man tamit dama ko mën a rejeter. Waaye lu ma gënaloon mooy jigéen ñi nga xam ni ñoo àndoon di dóor démb ak barki démb, di liggéey, di sonn, campagne sonn, ñu ngi nii tàyyiwuñu ba léegi. Su ma sañoon bu ñuy jox première ñu jox leen, waaw.
Bu ñu déggee sa kàddu, yow nga nekk conseiller ci mairie bi. Si Racine Talla moom mu nekk APR. Yéen ngeen nekk Benno, mais dafa mel ne kon yow kontaanoo si ni muy doxalee.
Ndax man kontaan, wax dëgg Yàlla, waroon naa gis sama bopp lu ëpp li en tant que présidente di conseil municipal fii ak ville. War naa gis sama bopp lu ëpp fii, ndax nag gis sama bopp du caagan ne yëkkati ko, waaye nag ñi nekk sama ginnaaw dinañ si mën a kii, xaw ma ni koy olof di waxe.
Ci seen parti moom, yéen ñi nga xamante yéen a bokk benn parti, est-ce que yéen si wax ñu waxtaan seen biir laata li di xew yëpp?
Pour ñu ngi waxtaan, ah, ñu ngi wax kay. Jigéen ñi dégg déggoo li ma la wax, jigéen ñi lu leen lépp lu leen metti ñu ngi ma koy wax, duñ ko wax kenn ku dul man. Bëgg naa suñ ma ko waxee, bu ma koy wax naa jot ki may wax, ma wax ko ko mu mën leen a fajal. Man li ma war a def ak jigéen ñi, maa ngi def ak ñoom. Su ma amee lu ma leen woo, su ma amee dara, même bu dee benn, mën nañ ma seede, dinaa leen woo. Waaye li ma bëri di woote, li ma bëri di joxe, bu jógee ci kaw, même bu dee première dame, dinaa ko joxe, wane ko, jox leen. Ku si Yàlla wërsëgal dinaa ko sédd. Sama koñ a ngi nii, gisuñu dara may dugal fii. Lu ma fi dugal fekk maa ko jënd jox leen ko. Ñi may àndal si koñ bi ñu ngi fii, mën nañ ma seede. Lu tax may wax nii, xuloowuma, jotewuma ak moom, xuloowuma ak moom, defuma ak moom nenn. Sama maire la, mooy bàyyi commune bi. Xam nga lu ma naqari, lu ma wax mooye benn buñ ko woowee, bu ma ko woowee en tant que président naa ko jot, ndaxte lu ma koy woowee rek mooy mbiru jigéen yi, ndax jigéen yi lu leen metti dañ ma koy wax, lu leen neex ñu wax ma ko. Kon bëgg naa su ma ko woowee ma jot ko, jottali ko ko, ndax moo ko mën a faj ginnaaw Yàlla. Fii commune bi ay présidente ñoo fi nekk, woowuñu nit ñi. Waaw, fii dafa am, dañ ko def ay zone. Zone bu ne am na ñu fa nekk. Am na présidente zone bu ñu fa teg, am na ku topp si moom, am na ku topp si moom. Fii ay présidente donc ñoo fi ñëw. Yaa ngi dégg, bu dara ñëwee te présidente yi lañ koy jox, ñu jox ko 11 zone la. Zone bu ne am na présidente. Présidente ñoo fi nekk ak ñi leen taftal ñoo fi nekk. Lépp lu ñëw tamit noonu la.
Maa ngi nuyu assistance bi yëpp, di leen jaajëfal, di nuyu presse bi, di leen jaajëfal, ndaxte seen liggéey rafet na. Ndax ku am problème wala mu am jooytoom, bu ñu leen wooyee ngeen am disponibilité ñëw taxaw fii, yéenay baatu askan bi. Kon dañ leen di ñaanal. Bu loolu weesoo, maire Guissé li mu wax, daf ñu woo. Man ci li ma jàngat, daf ñu woo ñun femmes yi, parce que lii oote bii dafa am lu ko jiitu. Dañoo toog parce que dañu former benn panel boo xam ne maire moo ñu ko sant, ne nañu dajee ci panel bi di waxtaan, di kaf, di ree, di fa jooytu suñuy problème, mu di ko dégg, parce que soxnaam mu ngi ci biir panel bi. Loolu la ñu wax. Ñu toog benn bés gis ñu annoncé le maire Racine Talla, photo baa ngi nii, man je prends mes responsabilités, mu ngi nii. Le maire Racine Talla compte organiser une journée de sensibilisation pour former benn coopérative boo xam ne transformatrice yi en céréales ñoo koy bokk. Fekk auparavant yëg nañ ne am na benn bureau bu ñuy installé au niveau de la commune pour coopérative boobu. Bi ñu yëgee loolu, ñun tooguñu ba ñu def ko, dañoo yuuxu wax ne ah, liy waaj a xew Te nit ñi yëguñu ko, bëgg nañ ñëpp bokk ci. Man personnellement, ña ko bokk, man alerté naa leen, du ma leen cité fii nag, bu jotee ma cité ko, ndax man je prends mes responsabilités. Aw ma ku ma ragal, Yàlla laa ragal. Yaa ngi may dégg? Ba loolu passé, ñu toog, à ma grande surprise, benn jour ma gis ñu annoncé loolu, photo Racine Talla daaj mu ngi nii, dama leen koy jox, bu leen neexee ngeen génnee ko. Man je prends mes responsabilités. Man maay so Ami Ndiaye, présidente zone Wakhinane fële. Dégg nga, bu mu loolu amee, ba loolu amee, man Pape Seye moo ma woo. Pape Seye dama ko xamoon ci chef protocole maire Wakhinane Nimzatt. Mu woo ma ne ma dafa am benn réunion bu ñu am. Ma ne ko réunion lan? Parce que man réunion boo may woo dama lay laaj réunion lan, ku ma woo ma laaj la. Mu ne ma maire moo ne dafay dajale jigéen ñi, ñu def benn coopérative, may ñu code barre ak xaw ma lan, ma 10 code barre. Ma ne ah, loolu de mu ngi bëgg a deex, kon de dinaa ñëw. Ma ñëw ca réunion ba, muy c'est un samedi, ma ñëw le matin à 10 heures, fekk ñu regroupé, def ay fly kii jackpot lañ koy wax, am li ñuy defee projection de film yooyu, def coopérative bi, coopérative bi ni mu waree demee yëpp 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 yëpp. Kon loolu du réunion lu ñu pare la ba teg la. Dégg nga, daal di indi benn waajoo xam ne moo ñu doon formé en gestion, Nogoy Ndong, fekkee nga ko, muy Amadou Sidibé, mu nekk ministère de l' agriculture. Kooku liggéeyee nag moom ci réseau Fasante Coloré bu Dieynaba Traoré, xam nañ fu liggéey ba mujj. Yaa ngi may dégg? Ma fekk ko fa mu toog, ma gis Pape Seye, ma ne Pape Seye lii lan la? Mu expliqué. Ma ne ko Pape Seye, mu ne ma ne ko soo bëggee lu jub wala nga bëgg boole commune bi, zone bi dañ ko diviser en 11 zones ak benn hors zone muy 12. Kenn ku nekk am nga présidente. Demal ci présidente ba, mu dajale ña fay def céréale, nga wax leen lii, ñu envoyé la ko mairie, nga def assemblée générale, teg bureau bi, coopérative bi, nit ñi def formation. Bu kii bi ñëwee, bu financement yi ñëwee, nit ñi mën cee bénéficier wu. Auparavant ñaan nañ Racine Talla maison de la femme pour jigéen ñëpp di ci dajaloo. Madame Mariama Sarr ñëw na fi benn 8 mars ne c'est une vieille doléance parce que dinaa leen ko may. Booba léegi gisuñu ko. Kon suñu toogee ñu former benn coopérative, jëf ci ay jigéen di jëndaloo nit ñi ay part, ah, def seen bureau teg ko, ne bu ñu paree Zahra Iyane Thiam day ñëw fii au niveau de Wakhinane indi financement. Zahra Iyane Thiam ñu ngi koy wax ne ko bu ñëwee Wakhinane Nimzatt, du commune Wakhinane Nimzatt lay indil financement, une partie de la commune lay indil financement. Wax dañ koy wax mu leer, dañ koy ñeme. Contre ñu Racine, xeexu ñoo moom. Ñun ñii bañ ko investir tête de liste fii au niveau de la commune, ñoo àndoon ak moom campagne ko ba mu jeex, ñu woteel ko mu gagné mairie, teg ay commission. Ba ñu paree mairie ba dem fa, mu nga mel ni salle de thé, maa ko wax, dugg a génn. Dégg nga, salle de thé la ñu def bureau maire, di dugg ak di génn, ñuy marché gré à gré, def yaama neex. Tantôt nga dégg ne kii lañ yëkkati, tantôt nga dégg ne kii lañ teg. Racine Talla jotewuñu ak moom dara, doomu Wakhinane la, fii la juddoo, fii la màggee, dellusiwaat fi bugg a liggéey. Mais nag suñu maire bi kenn du ko tayle di ko jox ay nit. Bu tayee kii ne formé naa lii, bu subaa kee ne formé naa lee, pëccëxoo ba am suñu parti perte fii ci Wakhinane, ñu ne nous les responsables, ñun ñoo leen perte loo. Loolu moo waral oote bi. Da ngay wax wax ji mu leer. Su ngeen ko mënta wax mu leer, ñun dinañ génn wax ko mu leer. Fuñ ko mën a jooytoo am na fi. Maa ngi leen di alerter nag, parce que ñoom nee nañu jaral na leen lu ne. Yéen journalistes yéen a ngi koy dégg, lii ñu def nii jaral na leen lu ne, ragaluñ kenn, def nañ lii, def nañ laa. Fet Fatmata Guissé biñ ko interpellé, moom daf ne ma daa wareen maa ngi woo maire, mu bañ na du ma jël. Ma ne ko yow da ngaa ñàkk fayda, maire dañ koo élu, élu la, pourquoi nga koy woo mu bañ na du la wuyu? Demal maire yi nga fekk. Mu ne ma dem naa fa conseil, mu ne ma dinaa la recevoir ba biig ba sànq. Yéen présidente yi fa toog, fekkee damay fen, nee ma da ngeen di fen. Yéen ñëpp a toogoon ci salle bi, ñu ne dañoo bëgg a gisanteeg maire, ñu délégué trois personnes yooyu pour ñu dem gisanteeg maire. Jusqu'à présent maire recevoir ñu. Kon maire bu ñu recevoir du recevoir beneen groupe wala ñuy former coopérative, mu ne ñu su fekkee ne jabaram yëg na ko baax na. Suñu présidente femme de nekk fi te jabaram amul GIE, amul kii comité, nommé wuñ ko woon, du conseiller municipal, loolu lu muy nuru? Nañ leen waxante dëgg, wax ji nañ ko ñemee te wax ko, lii rek la.
Chaque jour ñii la ñuy liggéeyee. Ñun dañoo respecté discipline de parti. Bu ñu ñëwee ak lu ñu fi mën a fekk rek, comme présidente moo ñu woo, dañuy ñëw wuyu ko. Bi ñu ñëwee nag, présidente moo ñu woo, dégg nañu li mu wax, te li mu wax nag waxalu ko boppam. Ñun jigéen ñi Wakhinane Nimzatt yëpp la ko waxal. Kuy jigéen rek tey présidente nekk APR, defe naa ne wax ji ñu fi wax leer na ci sa bopp, leer na ci sa nopp. Ah, man nag li ma ci mën a confirmer rek mooy que ne gisuñu suñu bopp ci parti bi. Bu ñu neexee ñu ne gisuñu suñu bopp ci parti bi, parce que nag commission bi mu jiite moom, ñun dañoo bokk ci commission bi.
Ay membre lañ ci commission bi. Mais commission boo xam ne ñëwal séddale lañ lay doyee te muy social, kon xamoo lu commission ba di dox. Loolu yëpp su jàllee, coopérative bii moo yëngal tey commune bi. Su dee dañuy waxante dëgg, coopérative bi rek moo yëngal commune bi. Te li tax mu yëngal ko nag, la ma waxoon man lii ñi bokk naa ci ñi njëkk a alerté. Defe naa ne groupe WhatsApp bi ñu bokk, man maa ci njëkk a wax. Ba may wax, booba kenn yëgul, dama ko dégg rek. Ba may wax, ma ne leen am na lu ma dégg ñuy ruumbandaat, bés bu ma leeree damay opposé. Booba lii la woon, parce que ñun fii ku fi Yàlla fal mooy falu. Nit mënul fal nit, suñu borom mooy fal. Te ku mu ne moom la, moom la, kenn mënu ci dara. Mais nañ ko waxtaane ak ña ca bokk, nañu jox nit ñi cër, nañu respecté nit ñi. Fii lu fi ñor bañ koy macc amu fi. Te fii doomu aadama bu nekk fa nga nekk am nga, bu dee ñett nit sax am nga ko ñu mën a jëriñ parti bi. Kon nañu jox nit ñi cër, parce que nag ñun ñi fi nekk tey jii, ñun ñoo àndoon ak monsieur le maire Racine Talla fal ko. Kon su fekkee ne dem na ba toll fi ñuy créer coopérative boo xam ne bii xamuñu ni coopérative demee, dinañ woote, dinañ woote wallu, dinañ ci wax. Soo gisee ñu wax ci, man damaa toog conseil, parce que man mii di wax ak yow conseil municipal la, man maa yore commission genre et développement. Bañ fa toogee, benn conseiller, monsieur le maire ci boppam daal ne Aram, ma ne ko naam, mu ne ma, mu ne Fatmata Guissé, yow ak Aram ak Bintu Jaxate, Zahra Iyane dina fi ñëw. Temps yi yëpp mi ngi may woo sax, man maa amul woon jot, waaye dina fi ñëw pour andil jigéen ñi financement. Bés buñ ci yeggee, fexe leen ngeen waxtaan ak jigéen ñi. Su ngeen waxtaan ak jigéen ñi ba pare, moom mu jàpp bés ñëw andi leen financement, ngeen woo seen jigéen ñëpp. Loolu conseiller mairie lañ ñu ko waxee, du biir néeg, du biir kër. Waaye léegi suñu toogee ñu dégg ñu ne coopérative ba taxaw na, taxawal nañu coopérative, te Zahra miñ ñëwoon day financé jigéenu commune bi yëpp, Zahra coopérative boobu lay financé, war nañoo mën a taxaw wax. Loolu mooy suñu woote bii tey ñu woo, te woowuñu kenn ku dul présidente. Ay présidente la ñu woo. Ñii fi nekk, ku nekk am nga groupement boo jiite, kenn ku nekk am nga groupement boo jiite.
Nga wax bu baax, financement boobu war a ñëw moo andi coow li.
Waaw, dina xam nga lu tax muy andi coow li? Yow munoo ànd ak nit ba dara dul dara, ba dara doon dara, ñuy indi financement, ñu ne quelques personnes lañ koy jox, bàyyi ñi ci des. Loolu boo ko déggee, boo dee nit rek war ngaa wax. Même bu dul financement bi, même bu dul financement bi, comme niñ ko waxee rek, dañoo àndoon ci àndin bu rafet. Su demee ba toll fenn fi, maire waruñu koo woo mu ñuy jafe. Fatmata Guissé mii mooy suñu présidente. Ñun dañu respecté discipline de parti. Parti moo ñu ne nañ topp ci ginnaaw, dañuy topp ci ginnaawam rek. Su tëddee ci suuf, ñu ànd ak moom tëdd ci suuf. Su taxawee, ñu ànd ak moom taxaw. Nangu na fi loo xam ne lii, gëm naa ne am na présidente yoo xam ne ku leen fëggoon def leen loolu duñ ko nangu. Waaye moom su nangoo rek, ñun dañuy ànd ak moom nangu, parce que moom moo ñu jiite. Lu mel noonu su amee, woowal ña nga war a woo, wala bu fekkee woowoo kooku, woo na la di la laaj, jël ko téléphone nga expliqué ko ne ko nii la demee wala nee la demee. Waaye imaginez ci li mu wax moom, nee na 2 ans ngay woo sa njiit téléphone, mënu laa wuyu. Booy liggéey, kan ngay liggéeyal? Kon pour ñu wax dafa jot ñu wax. Bañuñu kenn jiite, nañu seet ku leen neex ñu jiite, mais nañ ko teg ci yoon. Parce que nag parti bii, parti APR bii, ku ñu fiy génne amu fi. Ñoog APR ba mu jeex, suñu parti la, ñun ñoo bokkoon ca ña ko sos, kon dañ ciy nekk ba mu jeex.
Xanaa Pape Seye boobu mooy coow li kon.
Waaw, c'est que Pape Seye moo jiite coopérative bii ñuy wax. Pape Seye moo ko jiitee, loolu moo tax Pape Seye nekk coow li. Mooy chef de protocole maire, moom moo jiite. Nee nañ moom moo yore chargé, Aliou Dia nee na moom moo yore chargé kii nu mu tuddati, formation, moom moo yore chargé de formation. Xanaa moo tax ñu jox ko coopérative bi ak emploi.
Bu ñu avancé si projet, yéen a ngi si ay wàllum financement, yéen a ngi wax seen wàllum conseil maire. Est-ce que division bii moo wax sànq nii nga na dem ba nangu ne am na pëccëxoo, am na ay clans si seen biir maire, noo mën a gisee yow élection yi di ñëw, mbaa duñu affaiblir?
Xam nga mbiri élection soo koy wax dafay mel ni moo ñu fi teg, te ñun élection teguñu fi. Ñun xam nga lu ñu fi teg, ay femmes lañu yuy yëggu ci commune bi. Donte politique moo ñu boole, développement dañ koy liggéey ñun ñëpp. Suñu yëgee ne ñu ngi fiy dugal loo xam ne li ci développement la, ñu xaaj ñu jël ñii bàyyi ñii, am nañu droit kaas ko. Gis nga bu ñu yeggee ci élection, bu ñu yeggee ci élection wala candidat, boo ñëwaatee fii waxi naan fekk ñu fi, di nga xam ne ay jigéen ñu mën a wax ñoo fi nekk. Waaye tey élection andiwuñu fi. Li ñu fi indi rek mooy problème mu groupement yi war a liggéey, àndandoo liggéey, ñu xaaj groupement yi, jël ñi bàyyi ñi, loolu moo ñu fi dajale tey. Xam nga kii dafa ne léegi woo na ko 2 ans en tant que njiit, jotu ko. Léegi su fekkee ne wax nañu presse bi ba presse bi jot ci moom, mu jot ci presse bi, xanaa bu ñu ko woowee dinañu recevoir, ñu toog waxtaan ak suñu commune.
Yaakaaroo leen ne presse bi ngeen génn manifester seen colère, est-ce que ndax yaakaaroo leen ne loolu dina gën a féewale seen?
Waaye ñun nag bu dee dëgg rek lañ la bëgg a wax, tollaguñu nag ci manifestation. Manifestation tollaguñ fa. Fi ñu toll rek mooy buñ ñu jëloon rek ci téléphone, yéen sax du ngeen ñëw.
Yàlla xam na ne waaw kay, suñ ñu jëloon rek ci téléphone, yéen sax du ngeen ñëw. Mais comme jëluñu ñu ci téléphone, moo tax ñu woo leen pour ngeen ñëw, ñu dégg nag ne ñun waa Wakhinane, te defe naa ne nag fii lii fu ngeen ko teg dinañ la, c'est la première fois ñu dégg jigéeni Wakhinane Nimzatt ñuy kaas. C'est la première fois, musul am bi président Macky Sall taxawee ba tey, musul am. Bu ñu amee lu ñu neex ñu ngi toog, bu ñu amee lu ñu naqari ñu ngi toog, kenn dégguñu. Lii c'est la première fois. Fu ngeen ko teg dinañ leen ne Wakhinane Nimzatt ñu ngi leen di doog a dégg ci wax lu leen metti. Moo tax nag ñu ñëw ci presse bi, parce que lu ëpp tuuru, balaa ëpp nag bay tuuru, comme ni ngeen ko waxee, dem di def manifestation, ñu def li xëy na dina tane. Xam nga monsieur le maire Racine Talla dañ ko nominé au niveau de la commune, mais est-ce que moom rek moo fiy nominé? Am na ñeneen ñu fi nekk. Waaw, ñooñu est-ce que bu ngeen tegee ñooñu dégg lii, duñ ne nañu woo suñu naataangoo, suñu frère, ñu waxtaan ak moom, ñu jéem a xool nan la ñuy def ba dajale jigéen ñi, ñu waxtaan ak jigéen ñi ba problème bi fi am jóge fi. Loolu rek moo waral alerte.
Lépp lu lépp li yëpp li nga waral toogaay bi yëpp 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 dañ koy tënk si mbirum coopérative bi moo yëngal commune bi. Comme ni ko ñëpp waxee, dafa am loo xam daf fi xewoon ci kër lañ njëkk a wootee bureau. Li may wax, je parle en connaissance de cause, parce que man mii lañu woowoon ci kër. Ba ma woowoo ci kër, proposé ma poste, may leen du ma ko jël parce que dama ànd ak samay naataangoo te bëgguma ëllëg ñu jàmm ma. Bureau boo koy def, da ngay woo ñëpp ñu ñëw. Bu ñëpp ñëwee, mu nekk consensus, mu ñëpp d'accord, ñu xam ne lii validé nañ ko. Mais di woote si ay kër, loolu d'accord ma si. Bi ma si jógee ñu par la suite, Yàlla def affaire bi senn, ñu bëri yëg ko. Bi ko ñu bëri yëgee nag, ñu bëri réagir, ñii wax nañ ci, du ma si jaara muy répétition. Léegi bi loolu amee, ñu jékki-jékki ñu ne teg nañu bureau ba léegi fal nañu seen PCA, jël nañu ay part à notre insu. Parce que su ma déggee, su ma waxee à notre insu, mooy ki nga xam ne mooy suñu njiit, muy président des femmes Famata Guissé, moom moo nekk au devant de la scène. Fii ku fiy jigéen nekk responsable fii, topp si ginnaaw monsieur le maire Racine Talla, mooy sa présidente, mooy sa njiit, loolu la Yàlla dogal. Donc je vois mal ñu nekk si commune bi di fa organiser loo xam ne moom yëgul, ñu topp si ginnaawam yëguñu, loolu rafetul. Ñun monsieur le maire, li ñëpp wax loolu la ñuy wax, suñu frère la, suñu mag la, moo ñu dugal si politique de développement. Mais nag dafa yar ay ñoo xam ne nag ñàkkuñu fayda. Ñàkk fayda weesul ngay toog ñu sos loo xam ne ëllëg doo ci gis sa bopp. Parce que buñ nee coopérative des femmes transformatrices céréales, fruits et légumes, fii ñu fi toog ñu ci bëri dañuy transformé, alors que woow ñu ñooñu, dañ leen a zappé. Même man mi nga xam ne di wax, man dañ maa zappé parce que dañ maa proposé woon poste, ma bañ, moo tax ñu zappé ma. Loolu aussi man xam naa ne man du ma leen ci mere, seen droit lañ nekk. Mais am na ñoo xam ne ñoom yëguñu ko, moom nañ leen woo. Buñ leen woowoon aussi, woo ñëpp ñu toog te def bureau muy consensus. Mais jël ay nit, ubbi sa groupe WhatsApp, jël ña la neex dugal, informer leen, jël sa téléphone di woote, woo ñii bàyyi ñi, te ñëpp ñun ñëpp dañuy liggéeyal monsieur le maire Racine Talla, mooy ñu jaboote, nekk suñu maire. Su jógee ñu jóg, élection bu amee ñu gagné, bu mobilisation amee ñu jóg, bu parrainage ñëwee ñu parrainé. Ñu ñëpp dañuy sonn guddeeg bëccëg, topp ci guddi koñ yi, fu ne ñu dugg fa jàppale monsieur le maire. Kon nag dañoo war a jox suñu gëdd, mais parti pris moo fi war a jeex. Nekk ñàkkatuñu fay léegi, xale yi dañoo màgg, xale yi màgg nañu. Monsieur le maire nag xam ne nag ay jigéen dañoo jóg takku taxaw, mais nag duñ ci boole nag ñàkk fayda. Ay xale yu ndaw, des gosses de rien du tout, nekk si maire bi di def lu leen neex, ñooy buur ñooy bummi, jël ñu laissé ñu en rade si ginnaaw. Monsieur le maire Racine daf ci war a jóg, daf ci war a jóg. Ñun nag waxa suñu monsieur le maire encore une fois, bu kenn yóbbu suñu wax di ko ñu yaawe di ko tol. Ñun ragaluñu, bu ñu ragaloon duñ taxaw di wax si kaw micro. Monsieur le maire Racine Talla xam nañu bu baax, xam nañu bu baax, waaye nag dañuy wax dëgg te Yàlla tax. Dañu war a yemale ñëpp au même pied d'égalité. Kenn gënul kenn, kenn dàqul liggéey kenn. Araw ak mooñ, transformation mooy lan? Araw dong la ak mooñ ak leneen, ñëpp a koy def nag, sunguf, araw, caakiri, gisuma jigéen ko bu ko mënul. Kon nag nañu bàyyi jël nit ki bëgg ko tag ci kaw nit, du noonu. Boo bëggee fal doomu aadama, da ngay bàyyi ba ñëpp toog muy consensus. Mais bëgg a ñëw nit ñi liggéey ba dee, nga bëgg a ñëw benn nit imposé ko ci kaw nit ñi, dañuy bañ, ñoo bañ, ñoo lànk, ñoo bañ.
Mais man ni may taxawee rek mooy commune Wakhinane Nimzatt nekk 11 zones ak benn hors zone muy 12, plus de 200 calebasses nekk fi. Ñuy woo quelque yi di ba léegi damay laaj ndax commune Wakhinane Nimzatt dañ koo bëgg a diviser en deux am déet? Waaw, man sama question loolu rek la, ndax dañ koo bëgg a diviser en deux? Ndax duñu am présidente bu day ni Adja Fatmata Guissé, ñu nommé ko, femme yëpp nommé ko, président de la République reconnaître ko, ñu def réunion ci këram y a 2 ans de cela, man sa laa bokkoon. 2 ans de cela mi woo maire, mënul fexe ba maire jot ko. Pourtant récemment de avant-hier Ba monsieur le maire yëgee lii, ba mu ko woowee da koo jot. Mais pourquoi 2 ans yooyu mu koy woo boobu ba léegi mu bañ koo wuyu, ba lii taxaw mu woo ko mu jot ko, moom mu koy woo? Bon nag y a quelque chose. Waaye xam nga lan mooy ñuul ci soow mi? Ñi nga xamante ni ñoo yore coopérative bi, monsieur le maire et sa femme, ñoom ñoo leen dooleel. Looloo ñuul ci soow mi. Man loolay samay wax. Monsieur le maire et sa femme ñoo leen dooleel. Ay xale yu ndaw, ñun seen yaay nanu nekk sa mairie ba. Ku ci nekk am nga sa kër, am nga sa 4x4. Àjjuma bu nekk nga changé jasineer. Non, non, ah kay, looloo ñuul ci soow mi. Ñun ñii nga xamante ne nag ñun ñoo fi nekkoon di liggéey, sonn bay bëgg a dee, ñu jël ñu teg ñu sa ginnaaw. Loolu mënatu la nekk, ndax ku si nekk ñun ñi ñëpp ay présidente nanu. Yow ku nekk yaa ngi boot plus de 200 personnes. Bu élection jotee, ñun ñi ñooy fal maire, ñun ñooy taxaw, ñun ñooy dugg si kër yi, ñun ñooy rassembler nit ñi.
Pape Seye boobu moom lan lay si
Pape Seye moo doon garde corps maire di protocole. Waaw. Déedéet, xool leen, déedéet. Man bu dëgg jotee, comme presse bi la dañ koy wax. Mu nekk suñu doom nag. Waaw, waaw. Bàyyi leen ma rek. Ndax dëgg gi nag dañ koo waxul, dañ koo raay raayal. Li fi nekk na ñuy wax. Coopérative bi ñu tax a jóg, monsieur le maire et sa femme, ndax Pape Seye bu demee bay woo présidente di ko yëgal, présidente woo maire, mu daan ne ko ndax madame le maire yëg na ko. Ya Pape Seye woo maire di ko wax, mu ne ko ndax madame yëg na ko, mu ne ko waaw, mu ne ko bon dinaa ko accordé. Madame le maire posé wul kii, amul groupement. Sunu madame le maire la, sunu madame le maire la. Jox nañ ko respect moom, jox nañ ko respect. Mi ngi jàppale jëkkëram, waaye am na détail yoo xamante ni nii daf see war a isolé. Waaye nag moom moo dooleel xale yi. Looloo tax coopérative bi nag taxaw na, ndax formé nañu seen bureau ba pare, ba ñu ngi dox seen part. Ñun ñi nga xamante ni nag ñooy majorité bi, ànd ak suñu présidente, nee nañ nu def. Loolooy ñuul ci soow mi. Man je me nomme Marème Der Gueye, présidente GIE Kaay Baax. Sama président mooy Fallou Fall. Waaw. Man kay pare naa si man. Waaw.
Mais Pape Seye boobu léegi, xam nga si moom lu ñu xamul woon si moom. Léegi ma ne moom lan lay liggéey si biir maire yi?
Ah, Ya Pape Seye moom li muy liggéey si biir maire yi, conseil ya nga xamante nii bu conseil, waaw, bu conseil jotee ñooy toogandoo, ñoom ñooy répondre question boobu.
gàddu ko kese la mas a nekk.
Si moom bis bu taxawee si moom lay jaar. Te ñooñu, yow te quote-part boobu, yow te division boobu, ñooñu dong ñooy si bénéficier. Mais xoolal suñu ñi, xoolal suñu ñii rek, leer na nañ.
Kon niñ ko waxee rek, fii ku nekk rek ab présidente nga, ku nekk rek am nga mbooloo sa ginnaaw ñu toog fii. Kon foog naa ne jataay bi am na solo lool. Ñuy dénoncer nag jusqu'à la dernière énergie ce qui se passe à Wakhinane Nimzatt, parce que c'est inédit. Du dëgg, du yoon. Wakhinane benn Wakhinane la, du ñaari Wakhinane. Kon bu fekkee ni dara am na fi, dañu war a impliquer toutes les femmes, ku ci nekk joxe sa kàddu. Du yoon ñuy élire bureau boo xamante ne nii dañuy jël nii di laisser en rade ñii. Loolu dañ koy dénoncer, ndax nag ñun ñëpp kenn contre fi Racine, ñun ñëpp dañoo ànd ak moom. Waxaguñu waxu élection, waaye li ñuy wax mooy li nga xamante ne nii moom mooy cri de cœur bu jigéenu Wakhinane Nimzatt. Ndax kat nit ñi nag bu ñu amee lu leen metti, dañuy toog waxtaane ko. Buñ ko waxtaanee mun na am saafara jóge ci. Loolu moo waral nag daje bi tey Farmata Guissé woote ko pour ñu daje ko waxtaanee ndax mun fee trouver solution. Kon nag ñu ngi woo loolu ci maire Racine Talla, suñu maire. Farmata Guissé li mu wax dégg ngeen ko, nee na 2 ans mu ngi koy woo, mënu koo jot. Kon nag ñuy wax ni monsieur le maire Racine Talla na wuy présidente ndax mu mën a déglu jafe-jafe jigéen ñi. Ndax woote buy am kat jigéen ñi ñooy woote. Jigéen ñi, li tax président misé ci jigéen ñi, ndax jigéen ñi ku àndul ak moom, ku àndul ak ñoom, foog naa ni pour nga ñëw ci kanam dina metti lool. Kon nag foog naa ni mbooloo mooy doole, nañu jàppoo def benn say, incha Allahu rabbi suñu borom dinañ fekk ci.
Man de fi ngeen daanalee yëpp foofu laa jële. Man mënuma comprendre Racine toog 2 ans waxul ak Farmata Guissé. Loolu moo mënta ne. Racine bu mu ñu fontoo, bu mu ñu yab. Dégg nga, daf ñoo yab. Ah, Racine daf ñoo yab. Duñu toog fi di liggéey Racine, ñu toog 2 ans Farmata Guissé gisu ko. Saka Kadia Wade, man maa ngi doon jooytu, man ça fait 3 ans gisuma ko. Kon Farmata Guissé bu ma toogee fii dégg naan 2 ans gisul Racine Talla, loolu daf ma jaaxal. Ah, loolu warta ne. Racine bu mu ñu fontoo, bu mu ñu yab.
Bu mu ñu yab, ah, ñu ay présidente lañ, dañu nekk ginnaawam di liggéey, di daw guddeeg bëccëg, suba ngoon, di rey suñu bopp, ah, di boole lu ñu neex ak lu ñu naqar yëpp. Ñu ne toog nañ 2 ans gisuñu ko. Pour lan loolu? Te du ngeen ko wax ni ngeen naan waxuñu Racine dara. Ñoo ko wax ba dee. Racine bu mu ñu fontoo, bu mu ñu yab, du ñu ay moromam, dañuy liggéey. Nañ ko wax te dee, ah, na génn liggéey. Boo woowee Kaja, Kaja dinaa la woowaat. Pour lan loolu? Ñun duñu ay mbaama, ay nit dañuy liggéey. Ginnaawam lañ nekk nag, ñun kenn seenuñu feneen. Ñu ngi topp ginnaawam guddeeg bëccëg di daw. Kon nag waruñoo toog un an, 3 ans, 3 mois sax te gisuñu ko. Loolu dafa war. Keroog waxu nañ fi ci panel bi, ñu ne Racine de gisuñu ko, Racine gisuñu ko, ne di wax. Ma ne Racine de dafa waroon a def réunion fi mu woowee conseil yi, mu waxtaan ak ñoom ba jubóog ñoom. Dafa waroon woo présidente yi, na woo présidente yi, toog ak ñoom, waxtaan ak ñoom. Du maa ko waxoon? Ku dugg ne ka jaawaat li mu wax loolu la. Bi ma bu paree mu woo jeunes yi, mu wax ak ñoom, mais mu toog këram rek. Ñun duñu ay mbaam de, ay nit lañu. Na xam ay nit ñoo nekk ci ginnaawam. Wasalaam, fa laa yem.